Barthélémy Dias cautionné Clédor Sène ci seen Yewwi Askan pour mu nekk candidat. Mais mooy réew mi yàqu na. Très sincèrement, réew mi yàqu na. Mooy ñun on a plus de repères. Mooy ñun on a perdu les valeurs. Valeurs yi nga xam ni sociétal la, valeurs yi nga xam ni ñoo fondé réew mi. Mooy kan moo war a dem wuutu askan bi, askan bi nga xam ni Clédor neen dafay daaj seen kaddu, kaddu ñi nga xam ne yaa rey seen maanaam seen vice président conseil constitutionnel, askan bi nga xam ne rey nga seen baay Clédor Sène moom tëj ñu tëj la, condamné la, loi agent ñu amnistier la, te yaa ñëw tey di wax ci doxalin. Trahir Abdou Diouf, c'est trahir le parti socialiste, c'est trahir la famille de Maître Sèye. Tax ñi rey seen baay ñu bàyyi leen, génn leen ne kenn waratu cee wax, génn leen jox leen xaalis. Mais yow boo joxee xaalis sax jox ko famille Maître Sèye, ñoo yoroo xaalis. Mais tu fais sortir des brigands, des criminels par une loi d'amnistie ne kenn waratu cee wax, jox leen xaalis, ñii génn réew mi dem ba ci biir ñooñu bëgg ñëw, dañ bëgg nekk candidat pour dem suñu liste, suñu assemblée nationale. Mais dans quel Sénégal sommes-nous? Su ma paree ci kooku ñëw ci Ousseynou Seck alias Akhenaton. Ousseynou Seck, man dama jàpp ne xanaa da nga jàppee Sénégal réew la boo xam ne daal da ngay ñëw di zigla wala ngay gar tombe wala looy def. Man dama jàpp ne bu fekkee réew mi da nga fi am doom wala ngeen bëgg réew mi, maanaam message yi ngeen di lancer ndaw yi wala dee ko arrêté. Mais bon sang, pourquoi ngeen bëgg chaque fois ngeen di woo ndaw yi génn leen ngeen joxe seen deret? Joxe seen deret ci lan? Ci lan lañ war a joxe seen deret? Ci li ngeen nekk nii, ay Ousmane Sonko, ay nu mu tudd sax, ay ñoom Clédor Sène, ay ñii ñoo war a tax ndaw yi génn taal, yàq seen temps, toj seen i institution réew, taal seen réew. Mais Ousseynou Seck, yaa ngi Europe, xaw ma yaa ngi fan ban dëkk, xaw ma foo nekk, yàlla moo ko xam. Yaa ngi dund sa bopp, yaa ngi dundal sa waa kër. Ndaw yi ngay woo dañ soxla am li nga am yow, dañ soxla dund màgg tekki nekk seen wetu waajur. Xale bu fi dof doflu déglu ñii ci li ñuy wax nii, maanaam nax nañ leen ci suite booti ba ngeen génn, ñu nax leen ci ay koo xamante ni finalement su ma paree sama cinquième épisode, billaahi wallaahi dootul waxati Sénégal. Ku bon Ousmane Sonko wa rabbul kaabatul musharrafa, su ma paree sama cinquième épisode war billaahi Ousmane Sonko dootul waxati Sénégal. Yàlla ma tiim xam na ko. Ku bon ni kii mosuma ko gis. Ku teg sa bët li ñu teg suñu bët, kii buy wax wala muy dox pare, ku ciy wax loo wax wala nga war a def loo def, mel leen ba ma génn sama cinquième vidéo pare rek ngir yàlla ba ngeen xam sama cinquième épisode, mel leen ma génn sama vidéo ba ngeen xam kan mooy Ousmane Sonko. Ngeen ko xam léegi yàggatul. Man j'ai été très clair, moom ak ay Pape Alé Niang yii nii, su ma paree ci ñoom dootuñu wax Sénégal. Je vous l'ai dit, kii du ko baax. Ousseynou Seck, mais ba mu nekkoon dañ ko fa dàq ndax dóor mi ngi nii. Ousseynou Seck am naa dossier moom ak Mame Sène, moom ak Mame Sène dossier 1000 mètres carrés ya. Ma waxee su ma ci paree Ousmane Sonko pare na Sénégal, dootu fi waxati. Maa ko wax man Bah Diakhaté. Donc nga may ñu li mu bind Sénégal, li mu bind ndaw yi, ndaw yi mën koo lire xam li maanaam ñu daal di koy commenter. Parce que man dama jàpp ne xale yi Sénégal ñun nous sommes victimes ci li nga xamante ni moom mooy la fameuse réforme Gowana. Bu ngeen fàttalikoo, Sénégal amoon na fi jamono joo xam ni lu waaye am dem am entrée en sixième, lu waaye am rek am entrée en sixième, lu waaye am ci moyen am entrée en sixième. Xale yooyu ñu ëpp ñoo am 20 ans présentement, ñu ëpp ci ñoom ñoo am 20 ans présentement. Maanaam comprendre duñ ndeysaan lu bare bari bari bari, ils ne comprennent pas grand chose. Génération Gowana tey boo xoolee, parce que je pense soo juumul 2007 2008, tey boo xoolee ñooñu ñoo am ay 20 ans, ñii am ay 18 ans, ñii am ay nangam. Donc ñooñu lañ jël def leen cible, di leen nax, di leen utiliser, di leen employer. Donc pour man jàpp naa ni Sénégal la góor gu baax ga doon wax, muy Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Li mu doon wax ni réew mi dañ ko war a ndëppal, réew mi dañ war a càmbar jikko yi, parce que bu nit saagaa ba nekk conseiller municipal, nit saaga na fi ndey ba nekk conseiller municipal, nit saaga na fi ba doon maire, topp xas nit ay at ba doon maire. Nii la ñuy war a nekk rek ba jël ay criminels dugal leen Assemblée nationale. Donc loolu peuple sénégalais lañ ciy waxal. Clédor Sène n'a pas sa place à l'Assemblée nationale, très sincèrement. Ousmane Sonko, bu ma paree ci moom, ah, xanaa mu ñàkk jom dem nekk candidat, mais bu amee jom day delloo maire, day delloo maire Ziguinchor, dem France, dem toogi. Xaw ma nag mu ñàkk jom, waa Pastef ñàkk jom, parce que Sweet Beauté, Sweet Beauté dañ laa jiiñ nga anticiper ba tey, mais su ma génnee fi may génn, non, foofu amul anticipation, foofu amul dem ay booru Yoof yooyu wala booru Parcelles yooyu di koj booy foofu di la jox ay 5 millions de pour ñu bañ a wax de, amul fii de. Bii bu ma génnee mënoo si dara parce que j'ai tout bouclé lépp. Yàlla ma tiim xam na ko. Pape Alé Niang kazalika, mook ñoom Ndiaga Seck ak ñoom ñëpp, ku bëgg rek na génn mu weddi. Pastef, ñi wër Sonko, ñi doxal, c'est diamétralement opposé. Ñi wër Sonko ñu ci bëri, ils ont une ambition politique claire. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne même bu nekkee ñu ne ñoom bokkuñu fi ñu far, mais jàpp nañ ne ay ndaw lañ yoo xamante ni réew mi mën na am ci ñoom yaakaar. Am na ci biir Pastef. Par contre, le projet Pastef en tant que tel, le projet Pastef en tant que tel, wallahi azim, ñu koy diriger bokkuñu sax Pastef. Et bientôt vous en saurez quelque chose. Donc sant naa bu baax a baax sama sœur Anita Diop, nuyu nañ ko bu baax. Ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala. Balaa ñuy quitter rek, ñu wan leen ni à la place de génn ndaw yi Sénégal ñuy génn di taal réew mi, les gens proposent mieux. Tey boo demee fee ci corniche bi, niñ ko liggéeyee, ku la wax ni nekkoo ci réewu tubaab wala nekkoo ci réew yu développé doo ko gëm. Le pays marche. Accompagnons ceux qui ont eu la chance de gouverner, ñu marcher le pays, mais opposez-vous, mais d'une manière républicaine. Parce que réew bu ñu ci nekkee, kenn ku ne sa xalaat ak sa jëf da nga ko war a conjuguer mu jëm ci effort tabax réew mu jëm kanam. Mais à quoi ça sert d'appeler les jeunes ñu génn ci mbedd mi, taal ay pneu, déjà salteel mbedd mi, ña fa nekk ci boor bi feebar ngeen lor leen, ña fa am problème noyyi ngeen rey leen, ña war a xëy dem liggéey duñ liggéey, ña war a gontu ñibbi seen kër duñ gontu, ngeen dem ci institution yi taal ko, dem fekk ay nit koo xamante ni ay at la def pour investir ay milliards, ngeen taal place am, ñooñu ñu fa doon liggéey dem dem toogi. Loolu ne te concerne pas, alias Akhenaton xaw ma ak Ousseynou Seck, yow concerné wu la, parce que investir woo fi dara, amoo fi dara, parce que ñàkk jom nga def. Dañuy wax lan nga investir Sénégal. Boobaa ñun bu ñuy taal ñu tàmbalee foofu ñu taal, wala bu ñuy taal ñu dem restaurant Ousmane Sonko bi, La Solution. Restaurant Tabouré moo dem ba tudd Au Bluff, moo tudd La Solution. Restaurant La Solution mi ngi Parcelle fii, ku mu neex nga dem, Sonko ko moom. Ba mu jugee Tabouré dafa dem Parcelle toxu, ñu tuddee ko Au Bluff, Bluff comme Casamance. Actuellement mi ngi tudd La Solution. Rakam moo fa nekk, moo fa nekkoon ba damay mujjee samay investigation, xam naa par la suite dindi koom déet. Bu ngeen di taal, njëkkee leen restaurant Au Bluff wala La Solution, nañ dem taali foofu, wala ngeen taal li ngeen investir, ngeen bàyyi réew mi ni ñu ko defaree mu jëm kanam. Mais mënu leen fi nekk lépp lu ñu def ngeen ne baaxul. Mais lii ñu doon inauguré barki démb, xaw ma inauguré, xaw ma inauguré wuñ ko, muy corniche bi ni ñu ko liggéeyee, mais kan moo mën taxaw ne baaxul?
Kan moo mën taxaw ne infrastructure yi nga xam moo ne ci réew mi baaxul? Dañ naan kay lii baax na, mais am na loo xam dañ ko war a defaraat. Mën ngeen ne lii baax na, mais am na loo xam jikko politicien war nañ ko defaraat, loolu tout le monde est d'accord. Mën nga ne système bi lii baax na, mais système bi am na loo xam war nañ ko d'accord, war nañ ko defaraat, lii baax na. Mais système boo xam ni yow yaa ngi commencé liggéey 2003 la xaw ma 2005, nga nekk syndicat impôt et domaine, nga yor syndicat bi 2005 ba 2012. Je défie Pastef ak ñëpp, nañ ma génneel benn wax bu Ousmane Sonko wax jëmale ko ci foire bañ koy daanal, wala mu jëmale ko kër góor gi bañ koy daanal, wala mu jëmale ko port bañ koy daanal, wala mu jëmale ko benn spéculation foncière yi Ablaye Wade def. Je vous défie, génne leen ma ko. Càccum suuf gi fi nekkoon diggante 2000 ba 2012, je défie Pastef, je défie Ousmane Sonko, ñoom ñëpp je les défie, nañ ma génneel benn yoon bu Ousmane Sonko mës a wax diggante 2005 ak 2012 benn spéculation foncière boo xam dénoncé na ko. Fan la ko wax wala mu bind ko? Ousmane Sonko on l'a reconnu, xàmme ko, génne ko, mu commencé wax bañ jàppee Tahibou Ndiaye. Ba mu xamee ne en 2012 2013, ba mu xamee ne ay intérêt yàqu na, boobu ngeen dégg Ousmane Sonko mu commencé wax. Mais 2005 ba 2012, il était très bien placé pour xam li xew ci réew mi ak li xewul ci réew mi. Mais xanaa Sénégal du mel ne diggante 2005 wala diggante 2 ba 2012 sàccum suuf amul Sénégal. Technopole pyrotechnique 10 hectares, CICES, Kër Góor gi, Rufisque, Yoff, Sangalkam, partout spéculation, spéculation. Sonko mosu koo wax. Comme par hasard, il n'a commencé à parler que bañ jàppee Tahibou Ndiaye. Mais sénégalais, xool leen lu xew. On peut vous prendre comme des moins que rien, mais ne vous prenez pas comme des moins que rien. Mën na leen jàpp comme ay baadoola yu xamul dara, comme ay xutumbal yu xamul dara, mais bu leen jàppee seen bopp ay xutumbal. Xel Yàlla, le bon sens est la chose la mieux partagée du monde. Toppum xel bu neexoon ku ne day topp xelum boppam, mais dañu war a topp li nga xam moom mooy lu rationnel. Nañ utiliser suñu xel tuuti. Ki nga xam ni dafa moo yoroon syndicat bi, yor àq ak yelleef ku lu kuy liggéey ci port 2000 ba 2003 bu muy dugg ba 2012, 9 ans. Ku ma bi ñuy xeex ñoom impôt et domaine seen syndicat bi bañ jox ko kër foire ba, jox ko kër góor gi, boobu la gëjee wax noppi ba 2012 ñu ñàkk pouvoir bi ñoom Tahibou Ndiaye ñu tëj ko ci kaso bi, mu commencé génn, commencé wax. Kon ngeen xam ne wax ji sellul. Il parle pas pour changer un système, mais il parle pour se faire un système, un système de vandale foncier, un système de pervers sexuel. Maa ko wax. Donc c'est pas à cause de ces gens-là que lañ war a jël réew mi naan dañ koy taal. Des années de construction, des années d'élaboration et de mise en œuvre de programmes et de projets. Ay at ay nit toog di xalaat, ay at ay nit jóg tàmbalee ñaar dërëm, tàmbalee juróom, am fukki dërëm, am téeméer ba am million, investir. Ngeen dem taxaw fee benn dof bu nekk bitim réew ñu koy Akhenaton taxaw fee wax ay wax waxi dofam, ngeen ñëw taal kooku li nga xam moom la yoroon. Ngeen yaakaar ne àq boobu Yàlla da ko seetaan. Moo tax xool ñi fa nekk, ñi newoon ñëpp doon tàllu, xool leen ñoom ñëpp fu ñu mujj. Da ngeen di xool rek, ñoom ñëpp ñu ngi weeru benn par benn, tout le monde. Ousmane Sonko moom, je vous donne rendez-vous sous peu, cinquième épisode. Maa lay weer ci digg Sénégal dara képp, billaahi wallaahi wa taalaa. Donc sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Je pense que ni xanaa amoo image yi, defe naa ci corniche bi, boo ko amoon nga may ñu ko avant ñuy dem ci hymne national bi, pour au moins ñu mën a gis li nga xam ni moom la ñuy liggéey actuellement ci VDN bi. Ma bëgg woo ndawi Sénégal pour kenn bañ leen ko tàlloo, yéen a ko moom, c'est pour vous et vos enfants. Entretien bi yéen la war, collectivité, maanaam da ngeen constituer seen bopp ay comité. Xam nga demal ci beneen bi, lii yëpp ay defar la, lii amu fi woon, ça n'existait pas à Dakar. Mais dañ ko def dans quel but? Mais dans le but de rendre fluide la circulation. Yow miy dugg chaque fois sa oto di kaas, réew mi kenn liggéeyu ko, maanaam waaye fii kenn liggéeyu dara, maanaam embouteillage, defal la pont ngay continuer di wax. Mais regardez-moi ça, c'est beau, regardez-moi ça. Demal ci beneen image bi, non image yu bëri la, demal ci beneen image bi. Donc yow mi taxaw naan embouteillage, embouteillage Dakar, boo duggee kii gi nga lii dina permettre ki nga xam ne day dem di investir yi au moins mu gagner en termes de temps, Gagné en terme d'économie ci wàllu xaalisam. Mais xoolal lii lu mu rafetee, xoolal lii lu mu rafetee. Mais lii gis-gis la, lii taxawaay la. Nit ki di ko defar ngeen ne rafet na, mais ki fi nekk baaxul. Xoolal lii, xoolal lii. Ça c'est une vision. Nga taal ay lampe moo ma gën a nga taal ay journal ci mbedd mi di rey nit ñi saxaar. Taal ay pono, taal lampe moo gën taal pono. Xoolal lii, au moins ça rend beau le paysage, ça participe defar décor réew mi. Ku dugg Sénégal naw ñu, mais la ngeen bëgg ñu naw dewee ñu taal pono, saaga ndey. Politique boobu ngeen bëgg defar Sénégal, taal pono, saaga ndey, saaga sëriñ si. Loolu ngeen bëgg taxawee Sénégal. Ndaw yi bëgg leen ci topp daal seen réew, réew bi nga xam ne yéen amu leen dara lu ngeen gañe wala lu ngeen perte. Bañ na ku ci wax Europe ngay waxee. Kayz Fof mi ngi bitim réew, Akhenaton mi ngi bitim réew, Jigéen mi ngi bitim réew, Moussa Camara mi ngi bitim réew. Tous ces gens là ñooy taxaw foofu di leen saagaloo ak di leen tàlloo ngeen di taal miskin. Mais xalaat leen bu baax a baax à quoi ça va vous mener. Defar ko suba, maanaam réew mi ñuy defar nii muy am ay taleek ay yu demee noonu pour yéen la, pour suba. Mais au moins indi leen seen xalaat, indi leen seen doole ci li war a mën defar réew mi, mais pas ngeen koy taal. Ndaw war na mën def lépp ba mu des jël pono chaque fois am lu la miti wala nga am looy wax nga jël pono di ko taal ci mbedd mi ak di taal tribunaux, di taal ay nangam sangam. Sóoraale woon ni environnement bi am na ku feebar. Jël benn table maire boo xam ne ay 4 dërëm wala 5 dërëm wala ay 100 francs lay jaay par marchandise, nga jël taabalam taal ko. Donc loolu discours la boo xam ni bëggoon naa ko yeggee ndawi réew mi. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waxaat Ousmane Sonko ne ko je lui dis une chose très claire: su ma paree tey loolu troisième des na quatre, après cinq, cinquième président ngi wut. Su ma paree ci cinquième épisode di nga takk say bagage génn Sénégal. Maa la ko wax. Bu fekkee am nga gàcce, xaw ma nag koo xam ne amoo xuru gàcce. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Ñu tàggu leen ak hymne national, di leen jox dig daje quatrième épisode ci li nga xamante ni moom mooy seen série bi nga xam ni moom mooy Chronique d'un imposteur né, muy Ousmane Sonko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.